Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Tey nag bu ngeen gisee décor bi suñu ginnaaw, ngeen xam ne ñu ngi fii ci Bambey. Bambey nag li ñu fi indi mooy ñuy waaj benn final bu rëy a rëy, muy finalu compétition boobu ñuy wax Baol Street Cypher Diès 3. Ci troisième édition lañ toll nag. Compétition bi nekk benn compétition au niveau régional, ñu am ay artistes yoo xamante ne ni ñu ngi Bambey. Tey nag dañoo ñëw fii ci Bambey seet si benn artiste bi ngir bëgg a waxtaan ak moom. Artiste boobu mu ngi wuyoo ci turu Abdallah. Abdallah nag dafa bokk ci ñi doon compétir, gagné match de poule am ba àgg fi nga xamante ne moo di final. Final bi nag war a nekk le 4 février fële ca théâtre de verdure bu Diourbel. Tey nag ñu ñëw Bambey bëggoon a waxtaan ak moom, xool naka lay waajale final bi, naka la ci fansam yi taxawee, naka la ci autorité bi nga xam ne autorité yi dëkk bi dëkk ci Bambey di taxawee. Tey Khalil moom lañ seeti, bëgg a waxtaan ak moom, bëgg a yaatal ak moom, xam naka lay préparé final bu mag boobu ñuy wax finalu compétition Baol Street Cypher, la compétition phare de la région de Diourbel. Et Boilo bu baaxee topp ma ñu dugg biir Bambey waxtaan ak waa Bambey, xool affaire yi naka lay demee, xam Bambey am na rap am déet. That's what's up. Aïcha, mu ngi noonu comme ni nga waxee woon ci entrée bu Bambey bi, ñu ngi fii ci biir Bambey nag, digg xolu Bambey, seet si ki nga xamante ni moo di King Abdallah, bëgg a waxtaan ak moom, xool naka la ñuy waajee final bu mag boobu ñuy wax Baol Street Cypher, la compétition phare de la région de Diourbel. Gars yi ñu ngi nii, ñu ngi waajal affaire yi. Bu ko defee ma nuyu gars yi rek. Jàmbaar, naka waar? Yéen a ngi baax, yéen a ngi koy yëg. Abdallah, nice. Sama gars yi, ah, yéen ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ah, gang bi yëpp génn, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom ci lu am solo loo xamante ne nii waa Diourbel yëpp ñoo ko bokk, région bu Diourbel yëpp, muy compétition bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy wax Baol Street Cypher, kenn dootu ko présenté fii ci région bu Diourbel, même Sénégal. Donc tey nag finaliste la ñu war a seeti, commencé ko fii ci Bambey, commencé ko ci artiste bu ñuy wax Abdallah. Bambey nag am nañ fi ñaari artiste, am nañ fi artiste bu ñuy wax Khalil SN. Buñ paree fii beneen jour la ñuy jàppaat ñëw seeti ki nga xamante ni moo di Khalil SN, waxtaan ak moom, xool moom it naka lay waajale final bi. Mais Abdallah, naka mu? Bambey ngi nii de. Bambey daa mel ni neex na de.
Ñoo ko sama dëkk de.
Fii neex na de.
Fii trop moo dàq Sénégal, Bambey ngi nii de.
Ak dimanche bi nii gis naa gars yi sol équipement, booy yi di football fii, day mel ni yéen a ngi koy dund bu baax.
Waaw, fii moom waa nice quoi. Fii moom gars yi ñu ngi koy gérer, gars yi ku nekk yaa ngi say affaire. Dimanche bi xam nga tey jour repos la, gars yi ci ñu bëri yi nga xam dañuy liggéey ci la ñuy am temps pour génn football. Gars yi daje ci monument bi, ñi football football, ñi ñu gisante waa taf taf, xam lënd bi ku nekk mën a duggaat say business quoi. Yeah, noonu la demee.
Waaw, ñu ñëw Bambey nag seet si benn artiste boo xamante ne ni xëy na ñun xam nañ ko, xëy na découvrir nañ ko, mais Sénégal yëpp xamaguñ kan mooy Abdallah. Kan mooy Abdallah?
Abdallah benn boy la bu dëkk Bambey, di def musique hip hop, di nekk artiste rappeur, di représente Bambey, di représente Bawol, région de Diourbel bi yëpp lay représente. Commencé carrière en tant que artiste rappeur, commencé carrière am en 2019, génne woon benn projet bu ñuy wax Ready, démarré ko carrière am. Après mu signé ci label bi ñu naan Am Music Studio bu nekk Dakar, boo xam ne Stéphane Kabou moo ko moom, di ko big up de passage quoi. Yeah, kooku.
Stéphane Kabou moo ko moom, ñu xaar production bi. Mais ñu jékki-jékki gis na nga bokk ci benn compétition bu ñuy wax Baol Street Cypher. Lan moo la poussé à ce que nga bëgg a participer ci compétition boobu?
Waaw, Baol Street Cypher mën nañ ne région de Diourbel mooy compétition hip hop bu fi gën a mag, boo xam ne mooy am ci région de Diourbel bi quoi. Après fierté la, xaw ma challenge la, xaw ma boo xam ne képp kuy artiste fii nii au niveau de la région bëgg nga participer ci compétition boobu. Moo tax bi ñu lancé seen compétition Jazz 3, ñu gars yi envoyé seen ay son pour participer, dugal def seen inscription. Yàlla def bi ñu defee kii bi ñu sélectionné ñu pour ñu participer.
Bala ñu ñëw ci waajtaayu final bi ak naka nga koy préparé, dañuy ñëw ci avant final bi, mooy avant Diès 3 bi. Naka nga doon gisee yow Diès 1 ba Diès 2 ba nga am envie participer ci Diès 3 bi?
Waaw, à chaque fois dama doon jël sama temps di ko seetaan, parce que doonu moon mën a jóge fii dem Diourbel ñëwaat, parce que dama ak étudier ak affaire yooyu noonu, pour ma ñëw seetaan si carrément da doon metti. Mais dama ko doon suivre à travers les réseaux sociaux. Mu nekk affaire boo xam ne dama naan waaw, pourquoi pas, comme que nit ñi ñi ngi ñi yeneen régions yi ñi ngi koy def, ma gis ne ñun suñu région fii nii compétition bi mooy bu fi gën a mag. Challenge lay doon ci man en tant que artiste, parce que je m'autoproclame Bawol King. Dama ne man maay kingu Bawol. Kon kingu Bawol normalement war na mën a dem jëli compétition bu gën a mag ci région Bawol.
Kon de yeneen cinq artistes yi des ci compétition am nañ soxla, parce que King Baol dafa bëgg confirmation ne moom mooy king bi quoi.
Waaw, loolu noonu la demee, noonu la demee.
Mais ñu ñëw ci final bi. Bi nga bokkee ci ñi war a participer final, lan nga yëg ak liggéey bi, naka nga ko doore, naka nga entamé procédure final bi quoi, parce que final fête la quoi tamit.
Non, man avant first prime bi sax commencé naa di xalaat final, parce que xamoon naa damay dem final. Affaire moom gëm-gëm la rek. Xamoon naa damay dem final, te gëm-gëm bi mooy dañ koy jëli incha Allah indiwaat ko Bambey.
Non, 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 loolu moom d'accord guma ci, parce que gis naa ne six artistes yëpp, yéen ñëpp a tàng, yéen ñëpp da ngeen a tàng, mais kan mooy nekk nag successeur u Wizard nag? Parce que gis nañ Wizard jamono yi aussi carrière am ñu ngi ko entamé, lim commencé def compétition yi muy participer tamit am, donc jëlee ko fi tamit du yomb de ak six artistes yi nga bokkal team boobu yooyu ñëpp.
Trophée Bambey la jëm si de, day ñëw de.
Kon yéen yeneen artistes yi waaj leen de, trophée bi nee nañ Bambey la jëm si. Man nag seetaan si laay def quoi, xaw ma fu mu jëm, mais ah, fu mu jëm daal dina neex, xam naa ne. Mais ñu war a def benn affaire boo xamante ne nii, comme ni ma ko waxee léegi, c'est la fête. Bambey, staffu Abdallah, spectacle naka lañ koy waajee, public bi naka lay waajale loolu ba nga xam ne dina mën a sensibiliser, mobiliser à ce que mu feesal théâtre de verdure bu Diourbel? Parce que théâtre de verdure bu Diourbel, boo xool première édition, Amdy Bey, grand Amdy Bey, ku ko xam xam ne culture Diourbel moo ko téye ci loxoom, parce que depuis le début ba léegi moom moo fa ne. Mu ne culture Diourbel mosula feesale nii salle verdure boobu noonu, culture urbaine ñëw feesale ko noonu. Et que loolu défilé boo xamante ne nii mu ci côté waa Baol Entertainment ñi ko organisé, ci côté artistes yi dem final yëpp, waruñu xoole loolu noonu, niveau boobu noonu di wàcc. Naka la Abdallah di waajale loolu?
Waaw, ñu ngi préparé bu baax de. Abdallah moom ku ko xam-xam ko ci mobilisation. Ñun moom duñu suñu premier prime bi ñuy ñëw rek, gis nga premier prime bi ñuy ñëw rek, gis nga nu mu fa demee. Gars yëpp dañuy génn. Abdallah buy génn, Bambey day génn. Te waxutuma la Abdallah, du Abdallah kese, mais Abdallah Khalil SN la bii paax. Maanaam Bambey yëpp dañuy ñëw, gars yëpp.
Fi ñaari artiste ah.
Waaw, Abdallah Khalil SN, gars yi xam na, gars yi xam.
Jàpp jour moom ñëw toog waxtaan ak moom tamit comme d'habitude nii, comme ni ñu def ak yow ni nañ ko def ak moom, xool moom it naka lay waajale final bi.
Incha Allah. Khalil moom xam nga bandi la. Khalil moom beneen niveau la. Kooku non, nañ kii, mais na gars yi préparé wu.
Benn question bu sew rek, parce que man moom dama xaw a dama bëri ay délire. Nee nga trophée bi Bambey la jëm si, ah, mais nee nañ Bambey, Khalil SN, Abdallah, kan moo ko ciy jël ci yéen ñaar?
Ñu ñaar ñëpp ko jël.
Ñaar ñi mënuñu ko jël, kenn ko mën a jël. Abdallah nag, ah, affaire yaa ngi bëgg a luuse, kan moo ko ciy jël?
Ah, Bambey la jëm si. Non, trophée bi Bambey la jëm si. Gars yi bu ñu xalaat sax, gars yi xam nañ Khalil, xam nañ Abdallah.
Waaw, mais wax nga ko léegi, gën a mobiliser sa yëf la, parce que récemment le 30 ñëw nañ fi concert fële ca stade Omnisport bu Bambey. Gis nañ ni nga ko feesale, gis nañ spectacle bi nga def, un spectacle vivant boo xam ne bang to bang la woon, yow ak sa public. Mais bii paa nag, xam nga journée yi doon jàll, prime yi ay gratuit la woon, bii nag day am entrée. Est-ce que Abdallah dina mën a mobiliser loolu, jëlee leen Bambey, indi leen Diourbel?
Ticket yi génn la ñuy xaar, pare nañ bu yàgg bu yàgg.
Mais maanaam gënal ticket yi ndax ngeen am xaalis.
Rek la ñuy xaar bi na affaire yi génn léegi, ñu matal ko. Te nag gars yi nañ préparé ñu ñëw de, waa Diourbel, waa Mbacké yëpp. Waa Bambey woo kenn waxu leen parce que dinañ ñëw, mais waa Diourbel ak waa Mbacké nañ préparé bu baax.
Mel ni gis naa ne maa ngi lay topp ci décembre yëpp, gis naa ne am ngay fan su Diourbel, am ko Bambey, am ko Mbacké, donc kon Xalil xalilu Diourbel la quoi.
Waaw, Abdallah Diourbel la, yaaya Khalil.
Ma yóbbu ci Xalil sax.
Khalil benn la nag de, ni ngay gis nii gars yi comprendre guñ sax, Abdallah Khalil benn la de.
Après la gars yi di comprendre.
La ñuy siib, mais gars yi nañu waaj rek. Gis nga final bi, ñi ngi préparé lu garaaw. Ñun avant compétition bi, depuis bi ñu sélectionné la ñuy commencé préparé final bi. Préparé ñu woon prime bu njëkk bi, mais final bi lañ doon préparé.
En tout cas compétition bi da nekk compétition boo xamante ne nii lépp lu Baol Entertainment mën a def, parce que maa ngi waxtaan ak ñoom pour mu am niveau ci côté organisation, comme ni ñu koy defee chaque année, innovation lu ci def loo xamante ne nii ku ko xoolaat dañu am envie participer waat ci compétition bi. Mooy ñoom ñu ngi ciy liggéey, parce que maa ngi leen dégg, maa ngi déggante ak ñoom, ñu ngi ciy def lu garaaw a garaaw a garaaw. Mais bu ñu ñëwee ci côté autorité yi nekk Bambey, parce que final ngeen di waaye te final fête la, war ngeen a mobiliser, war ngeen a jënd ay ticket, ay t-shirt rek, lépp loo xamante ni moom la final bi laaj pour ngeen def ko. Est-ce que yéen a ngi commencé seeti seen autorités yi nekk ci dëkk bi à ce que ñu jàppale leen pour ngeen dem mën a waajal final boobu?
Bon, franchement nag, pour l'instant kenn jàppale guñu de, kenn jàppale guñu côté final bi. Ñu ngi def ay démarches nag ndànk-ndànk di dem ci autorités yi, di lancer appel autorités yi aussi, di leen wax ne ay doomu Bambey ñoom ñooy dem di représenter ci Bambey ci compétition bu gën a mag ci Bawol fii nii nii. Kon devoir la ci ñoom ñu appuyer leen, ñu jàppale leen, parce que fii nii boo xoolee ñëpp ñi nekk Bambey yëpp te nekk ay mélomane hip hop yëpp bëgg nañ ñëw assister final bi, doomu Bambey yi ñëw représenter Bambey fièrement. Kon ñoom dañu war a jàppale artistes yi, jàppale leen ci ticket yi, jàppale leen ci transport bi, jàppale leen ci lépp loo xam ne day taaral bis bi. Dañ ko war a def pour ndam li ñëw Bambey, incha Allah.
Je lance un appel solennel donc ci autorités yi nga xam ne ñoo nekk Bambey yëpp, parce que nit amul lu amuñu lu culture d'une manière générale, parce que ab dëkk, ab gox mënul développer sans la culture. Donc bu ngeen amee ay doom yoo xam ne ñu ngi ci évoluer, li ci yëngu, am ci fulla, am ci fayda, Àgg ci benn niveau bi bay bokk ay compétition qualifié li nga xam ne moo di final. Donc war ngeen cee dugal seen loxo ba seen ay doom sentir ne yéen ñii kat seen ay doom biñ soxlaa dugal ngeen ci seen loxo, muy maire bi fi nekk, muy autorité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk def politique, mooy ñi nekk ci pouvoir bi ak opposition bi, dañ leen a war a jàppale, war leen a teg loxo. Mais Khalil, fekk naa fi gars yi, munuma waxtaan ak yow rek bàyyi gars yi nga xamante ne nii équipe bu dynamique bi nga àndal, équipe bu soudé bi nga am, bi nga xam ne ñooy liggéey sa ginnaaw pour nga egsi fi nga war a mën a egsi. Maa ngi fay gis benn présentateur bu mag koo xamante ni Diourbel Bambey moom dootuñu ko présenté, muy Zonto. Zonto, naka waa?
Yeah, saa yi ñu ngi ziar bi gëpp.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ñu ngi ziar bu baax a baax, waaw.
Sa dëkk de.
Waaw, Bambey nga ñëw ah.
Bambey wutal na ma fi pantre, man pantre rek baax na, may ñëw weekend dallu si quoi.
Non, yow AP nga fi am, AP ngay am.
Naka ngeen di waajale final bi en tant que ay nit ñoo xam ne nitu média ngeen, homme public ngeen, donc naka ngeen di waajale final?
Waaw, final bi moom ñu ngi koy waaj ci côté yëpp quoi, gauche, droite, au milieu, lépp ñu ngi koy waaj. Léegi nag leen rek la leen di wax yéen waa Diourbel, ne leen waa Bambey dañ koy jël si. Abdallah wax na ko sànq, parce que Khalil SN mu ngi fi tàng jër, Abdallah tamit nekk fi tàng bay baax moom tamit. Dañuy ñëw Diourbel jël si ko andi ko Bambey bu soobee Yàlla.
Mu ngi noonu, kooku mooy Zonto, dootuñu ko présenté, ndaanaan bu mag a mag a mag la moom it. À part jóge bi mu war a jógee Bambey ñëw Diourbel, donc Diourbel waa Baol Entertainment tamit dañ koy invité à ce que moom dafa bekk ci ay invité d'honneur du Baol Entertainment et que ndaanaan la boo xamante ne ni kon dootu ko présenté. Mais bu ñëwee ci côté communication, est-ce que waa dëkk bi yëg nañ ne am nañ seen ay doom yu participé ci benn compétition régionale ba àgg final? Est-ce que liggéey boobu yéen a koy liggéey par rapport ak rajo yeeg site internet yi fi nekk?
Waaw, c'est boo xoolee ñiy gérer communication bi ci sama staff, ñoom yàgg nañ di ci communiquer depuis le début, ñu ngi communiquer. La majeure partie dëkk bi nii, du ma ne ñëpp quoi, parce que war na mën a gën a daw, parce que instant bi final bi mu ngi commencé jël benn ampleur boo xam ne au niveau de Bambey ici mu ngi jëm kaw quoi, mu ngi jëm kaw. Gars yi ñu ngi yëg nañ final bi, ñëpp ñu ngi préparé. Heure bu gars yi génne dañ leen laaj final bi nu muy demee, nan la ñuy def ba dem, affaire yooyu noonu. Kon la woon ne waa Bambey ñu ngi koy préparé quoi, parce que yëg nañ ko.
Waa Bambey waaj leen, le 4 février lay doon fële ca théâtre de verdure bu Diourbel. Mais bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy message bi ngay lancé sa moroomu cinq artistes yi nekk ci final bi yëpp, lan la?
Waaw, que le meilleur rey ki ci des.
Kon da ngay rey Khalil?
Non, dégg wax naa la, man maay Khalil. Maay Khalil, Khalil mooy man.
Bokku leen nga ñëw léegi, bu ngeen ñëwoon en groupe nga ne yaay Khalil, mooy yaay Khalil, Khalil lay yow.
Maa Khalil nan lañ def? Maa Khalil nan lañ def pour yi?
Non, man xawuma de, xawma, man seetaanuma sa affaire daa mel ni.
Nan lañ def ñu nekk?
Mais dama ne la yow da nga ne que cinq artistes yi yëpp que le meilleur rey ki da ngay rey Khalil yow.
Maa Khalil, maay Khalil, Khalil mooy man.
Ay jëm, mu ngi noonu. Ah, donc kontaan nañ bu baax a baax, am mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw Bambey waajal li nga xam ne mooy finalu compétition bu mag boobu nga xam ne waa Baol Entertainment ñoo ko def, muy Baol Street Cypher Diez 3. Donc ñu ciy bég bu baax a baax, di invité aussi à ce que autorité Bambey duñ taayal di ko wax, parce que tey dañoo am obligation ah ñu ñëw jàppale seen doom mu mën a dem jongante ji fële. Comme ni mu ko waxee, que le meilleur gagne. Buñ ko gañee ngeen xam ne tamit am loolu la Yàlla dogal, mais seen loxo dafa war a dugg ci ngeen jàppale ko à ce que mu mobiliser li mu bëgg a mobiliser waa Bambey, waa Bambey dem Diourbel yëngal ko bu baax a baax a baax.
Si.
Bu ñëwee ci organisation finale bi, nga def sa ñu def appel à candidature, nga postuler, nga bokk ci ñuy retenir à ce que ñu war a compétir. Bi début compétition bi commencé ba léegi, lan nga gis ci compétition bi?
Waaw, nice de, mu ngi jaar yoon de, mu ngi jaar yoon de, ci suñu gis-gis mu ngi jaar yoon. Gars yi da ngay boo suivre compétition bi da ngay xam ne moom talent bi mu ngi fi quoi. Bawol moom gars yi ils sont trop talentueux moom. Gars yi ñu ngi liggéey. Gars yi nañ ñu bàyyi xel rek, parce que compétition bi ku koy seetaan di nga xam ne am na niveau, di nga xam ne am na niveau.
Compétition bi am na niveau, te xam naa ne gars staff bi liggéey ba waa Baol Entertainment ñu ngi gën a liggéey à ce que final bi gën a am niveau deux éditions yi jàll, parce que loolu mooy challenge bi tamit. Mais lan nga ci dund loo xamante ni lu la neex la, loo xam ne daf la marqué?
Lu ma gën a marqué mooy biñ ñëwee compétition bi, ñu ne Baol Street Cypher première prime bi, xam man poule A laa nekkoon. Première prime bi biñ ñëwee ma gis nekkul rappeurs yi kese ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Dama gis képp kuy artiste au niveau de la région rek yaa ngi ci ginnaaw. Ma gis ay Baye Serigne ci biir, gis ñoom Thiapala Fou, gis ñoom authentique, gars yi ñu ngi ci ginnaaw. Gis ma xam ne lii nii nekkul yëfu hip hop kese quoi, région la, te dafa permettre nañu aussi ñu xamante ak ñi nga xam ne ñoo xam ne miinante wuñu woon, ñu xamante à travers Baol Street Cypher.
Boo ci doon changé, lan nga ciy changé durant yow li nga ci jot a dund, mooy journée yi commencé ba ñu war a jàpp final bi war ko def le 4 février, lan nga ci dund lu la xaw a metti wala loo xam ne ni war nañ ko mën a modifier à ce que affaire yi gën a nice?
Waaw, pour lu ma metti moom gisaguma lu ma metti quoi carrément, mais am naa ay suggestions tamit yu ma bëggoon ñu def ko. Man dama bëgg naa Baol Street Cypher bu ñuy def Jazz 4 4, n'est-ce pas? 4 lañ jëm. Après bu ñuy def Dièse 4 bi, ñu décentraliser ko, def journée compétition Diourbel, def journée compétition Bambey, def journée compétition Mbacké. Comme ça final bi ñu regroupé waat daje Diourbel, def final bu rëy.
Incha Allah. Aja gars yi ñu ngi leen di dégg, ñoom Mbaye Mara, ñoom Boilo Laram Photo ñu ngi lay dégg, ñoom Mamadou Mbengue, Pape Sène, staff bi yëpp ñu ngi lay dégg. Ah, donc ñoom après nañ ci liggéey, xool naka la ñuy defee loolu noonu à ce que mu nekk loo xamante ne nii nañ ko def ci réseau yi, parce que loolu idée à la base bi loolu la, parce que première édition ci quartier yi nekk Diourbel lañ ko doon def à ce que mu nekk culture buy dund. Après ñu xam ne jàpp na forme, ñu canaliser ko, mais bii foofu la jëm, parce que dañoo bëgg mu nekk compétition boo xam mooy comme la compétition régionale boo xamante ne nii, comme ni ko gars yi di wooyee la compétition phare. Donc loolu lañ bëgg mu nekk ko. Mais Khalil, mot de la fin lan lay doon? Ay waay waay waay, dugal nga sama bopp bi, Khalil Abdallah.
Benn la dem woowee Khalil sax bëgg na.
Mot de la fin.
Waaw, di leen remercier déjà ci déplacement bi ñëw fii nii seet si ñu au niveau de Bambey, di remercier sama gars yi nekk fii nii yëpp yi bàyyi seen yitte ñëw toog, di remercier sama gars yi. Gis nga booy lépp lu ñu.
Maa ngi t-shirt yi, Abdallah.
Waaw, gis nga Gars yi ñu ngi préparé de lépp. Ñun gis nga lii mooy suñu doole quoi. En fait ñun fii mooy suñu base. Gis nga fii fi ma toog nii, monument Fii lañ jàngee rap, ñun fii lañ ko commencé, fii lañ commencé rap.
bi, waaw.
Suñu premier son bi ñu génne fii lañ ko bindee. Kon la woon wax ne ñun lii lañ am quoi. Fii mooy suñu koñ, Bambey lañ am, lii lañ am. Di remercier ñëpp, di jox gars yi rendez-vous 4 février, ñu dem rey ña fa nekk, ñëwaat comme d'hab.
Aja la Khalil ci biir néew yi la Khalil di bokk. Leen jox rendez-vous, dig daje ba beneen yoon ak beneen daanaan ak beneen artiste vers la finale. 4 février mooy finale Baol Street Cypher. Ñu ngi remercier aussi partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo jàppale Baol Entertainment ba mën a teg projet boobu noonu. Jaa ngeen jëf.
Ana ñi doon ñoo di bandi fii, seen papa ñëw na. Baol King is back, waxal booy jàmm jeex na. Bu laajte ku ko kil bés boo déggee bandi dee na. Abdallah la amoo club bi ci mercato bi jeex na. Fatal ma foofu fataale fépp fu feega des di fipp fàqar ñi foqati fitu feeg yi samp weet ku siisu ferenko laay fi faadaf rek fipp folli famlet yi fat fat nga fàtte film fit na fis tey ma fàttali la. Yeah, Abdallah xalun def la day këmu waaye du fay xelu mam ko ci olof njaay ci bopp gune tey may talent certifié du tandus walaay maa ko tey mooy it yi ngay dégg bit yi may tegu tool bi maa ko béy. I'm back to do the diff to kill the bitch, everybody know the deal. I'm back to take a crown, work on your brand, I got no real friend. I'm back to raise a ton to fail a con et so rien de bon. I'm going all the way, but every day I got full energy. What's up, it's your boy Abdallah Baol King from Bambey, Baol, Sénégal. Represent am na Zik Studio. Gars yi di leen jox rendez-vous 4 février, théâtre Verdure bu Diourbel, ñu ñëw tasaare foofu. Braquez up.
Aïcha, mu ngi noonu ba léegi ñu ngi biir Bambey di waajal final bu mag boobu noonu, Baol Street Cypher Dièse 3. Ñu ñëw fi nag fii biir kër ñoom Abdallah, bëgg fekk ay waajuram, waxtaan ak ñoom, xool ñoom it naka lañ gisee seen doom di def, parce que compétition bu mag bu toll nii, ku ci bokk ku nekk say waajur war nañ ci jàpp, say waajur war na la ñaanal, parce que métier la comme métier yëpp, te nekk na loo xamante ne nii tul. Donc dañuy dugg ci biir rek xool parents suñu waajur yi, waxtaan ak ñoom, xool ñoom naka lañ gisee li nga xamante ne ni moom la seen doom di def, ak yan ñaan lañ koy ñaanal, ak naka la ñuy gisee li nga xam ne moo di mbir bi nga xam ne ci la Abdallah nekk. Papa, ñu ngi lay nuyu. Waa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Alhamdulilah, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Tey nag ñu ñëwoon Bambey seet si seen doom muy Abdallah, mu bokk ci benn compétition bu mag a mag boo xam ne moo raison wu Diourbel yëpp, artistes yi fi nekk di yëngu ci culture urbaine yëpp bëgg nañ bokk ci compétition boobu. Yàlla boole ko ci mu dem ba final. Bi ngeen yégee ne bokk na ci compétition bi ba àgg final, lan ngeen yëg?
Ah, xam naa am ci mbégte bu baax a baax rek. Waaw, am nañ ci mbégte bu baax a baax, parce que nit ki moom doomam lu mu yëngu te am foo xam ne yegg na fa te di yegg bu baax itam, loolu duñ ci am lu mooy di sant bu baax a baax a baax rek te di ko ñaanal. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla moom lu baax la, parce que defu ko sax ngir département bi, defu ko ngir région bi, mais da ko def su ko mooy woon rek ko def ngir Sénégal yëpp quoi. Waaw, kon nag loolu moom nañ ko ci ñaanal rek. Nit ki moom lu muy yëngu bu góorgóor, bu fekkee ne gëm na ko dëgg-dëgg, góorgóorlu, Yàlla mën na def di nga am fu mu fa bëgg a yegg mu yegg fa. Waaw, loolu rek la woon.
Waaw, ñu nekk ci benn culture boo xamante ne ñu bëri dañ ko diaboliser. Am na ñoo xam ne bu ñu koy commencé def seen ay waajur duñ ci d'accord. Yow nga nekk waajur woo xam ne comprendre nga li Abdallah di def, boo ko ciy ñaanal, ban message ngay lancé yeneen waajur yi nga xam ne ñu ngi koy tere seen doom?
Ah, nit ki daal bu fekkente ne doomam, dégg nga maam, bëgg na loo xam ne lii lu ko dul wàññi dara, lu baax la, baax na ci moom, baax na ci réew mi, baax na ci ñëpp, waru koo bañ, da ko war a jàppale bu baax a baax. Waaw, loolu rek la. Ñun de loolu la ñu def.
Dañu koy jàppale. Waajur yi nga xam ne aussi yu mel nii am na seeni doom a ngi ci yëngu te ki ñu bëgg, dégg nga moom, ñu yegg fa ñu bëgg a yegg, nañ leen defal ay ñaan rek, jàppale leen bu baax a baax, parce que xale yi aussi jàppale leen am na solo lool. Waaw, am na solo lool parce que ñooy avenir u dëkk, réew mi. Waaw, kon nag dégg nga moom, nañ ñëpp war nañu taxaw góorgóorlu dimbali leen ci loolu. Waaw, ndimbal li ñu ci am nag ci sunu paar noonu mooy di leen ñaanal bu baax a baax. Comme noonu amuñu lépp lenn lu leen jox lu mooy di leen ñaanal, war nañ leen a ñaanal bu baax a baax a baax. Yow yi lawa lawa law ba dégg nga maam fa ñu bëgg mu yegg fa, Yàlla yeggale ko fa. Waaw, Yàlla def ci jàmm. Waaw, loolu daal.
Ku wax papa wax yaay. Donc ginnaaw bu ñu suñu waajuru góor ñaanale seen doom ji nga xam ne moo di Abdallah, dañuy jox micro bi aussi tamit suñu yaay ji waxtaan ak moom. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Lan ngeen koy dénk par rapport ak ndaw ñi muy liggéeyandool ak comme wax nga ko léegi, parce que nee nañ que nit bu commencé siiw rek war ña ko doon dimbale. Ban message nga koy wax, lan nga koy dénk loo xamante ne nii ñii di ko jàppale tey, bu ëllëgee fu mu mën di toll ci àdduna ñu koy gis ak ñoom?
Kooku moom dama ko koy wax fu ma toll, fu ma toll dama ko naan ñi nga àndaloon bu leen ma sa fàtte, te loo am bu dee juróomi dërëm it séddoo ko ñoom, ndax du yow dong, ñoom la. Ndax bu doon Abdallah dong xëy na fii mu yegg du fi yegg, waaye gis nga xaritam yi ñoom dañuy benn koñ bi moom, loolu Yàllaa ko fi def. Xale yu góor yëpp benn lañu, ku ne day jàpp. Loolu laa koy wax moom.
Yaay.
Ñaanal ñoom ñëpp, di leen ñaanal yéen itam, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen li ngeen bëgg, waaw.
Jërëjëf, ñu lay sant bu baax di la gërëm, di jégalu bu baax tamit ci dérangement bi.
Déedéet, déedéet, amul.
Ayca Boileau mu ngi noonu. Donc dugg nañ Bambey, waxtaan ak Abdallah, waxtaan ak staffam, aussi waxtaan ak ay waajuram, que di bëgg bu baax a baax suñ papa ji mooy li mu wax rek, que ni nit lu mu bëgg te gis nga ne du loraange, dimbale ko ci, ñaanal ko ci, te moom noonu la def. Ñu koy ñaanal moom it mu gudd fan, wér, ak suñu waajur bu jigéen wi ñu fi fekk. Quant à moi nag, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, di leen jox dig daje, di leen wax ne nit lu nekk lu nekk lu nekk rek na ko gëm, am ci fulla, am ci fayda, te nangu cee gëstu bu baax a baax. Yàlla moom moom ñëpp, te Yàlla moom moom lépp, te Yàlla dañu fa jug pour dimbale ñun ñëpp. Jaa ngeen jëf.